Saloum Asrar, Saloum Asrar, Saloum Asrar. Saloum Asrar, Saloum Asrar de seen YouTube borom xam-xam yi, waaye it jóg ngir jàppale ñi nga xam ne nii ñoom ñoo am ay yaajo. Képp koo xam ne da nga am yitte ci lu mel ni ki mbirum càngat, wala nga soxla musluwaay, wala sax nga am jafe-jafe sa diggante ak sa soxna, wala sax nga bëgg ubbeeku, sooy bàyyi xel site bi nga xam ne mooy Saloum Asrar, di nga ci am lu leer nañ, waaye it sa aaju dina fajo incha allahu taala. Kon nag da ngeen bàyyi xel site bi nga xam ne nii mooy Saloum Asrar. Naka noonu tam képp koo xam ne da nga nekk borom xam-xam te bëgg laaxee biir ñi nga xam ne nii ñoom ñooy jaamu Yàlla yi ci la Yàlla sédd ci wàllu wërsëg, ci wàllu xam-xam, na nga woote ci 70 465 06 73, 70 465 06 73, incha allah ñu jàllaleel la li nga xam ne ni moom mooy sa xam-xam ci Saloum Asrar incha allah. Kon nag jaam Yàlla yi, Saloum Asrar mu ngi noonu jóg ngir jàppalante ak képp koo xam ne da nga am aajo, wala sax képp koo xam ne nii dangaa bëgg a laaye biir jaam Yàlla yi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal halimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, mbokki seetaan Saloum Asrar, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaahi seydil wujud salawatullahi wasalaamu alayhi. Ginnaaw loolu di wax ne dellu si waat nañ ak yéen nañ ko baaxoo def, di leen laaxee biir ci xam-xam bi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ñu ko dénk, muy xam-xamu zahir di xam-xamu baatin. Ñu bari nag dañoo miin ci mbirum zahir, muy lu mel ni ki conférence, lu mel ni ki tafsir, lu mel ni ki waxtaan ci rajo yi ak ci télé yi. Waaye ni ñu gëstoo xam-xamu sariatul islamiya, noonu la ñu gëstoo xam-xamu traditionnel. Noonu la ñu gëstoo mbiri lasraar ak mbiri ñaan yeeg tur Yàlla yeeg njëriñ yi nekk ci aaya alquran yeeg yépp. Macha allah, ñu ngi sant suñu borom bu baax a baax. Xëy na jamono moo ci tollu léegi, waaye li nga xam ne nii fa la ñu gënoon a jooyal suñu mbir mooy mbirum jàng alquran, jàngale ko, waaye it tafsir quran, waxtaan ci diina islam. Ñu bëgg ci yokk nag jamono ji xam-xam bi nga xam ne suñu borom dénk nañu ko, ñu dencoon ko depuis ay at, duñ ci doon wax sax lu bari, ba ñu bari yaakaar nañ ne du suñu domaine, waaye terewut nag suñu borom am na lum ñu ci dénk, muy xam-xamu garab, reen, sunguf, tur Yàlla, ay xaatim ak ñaan yépp gëstu nañ ko, denc ko, nekkoon ci zahir bi nag ngir dimbale jaam Yàlla yi. Léegi nag incha allah dañuy fas yéene rek di jàppalante ak jaamu Yàlla yi ci xam-xam bi nga xam ne ñu ngi toogoon ak moom. Dañoo bëgg nag di leen indil benn émission boo xam ne ci Saloum Asrar day jëm ci mbirum faj, day jëm ci mbirum garab, day jëm ci mbirum joxe ay ñaan incha allah. Te mboolem lëjum yi nga xam ne nii dañ koy dundee fii yu bari incha allah dinañ leen indil seeni njëriñ ak benn bu nekk la muy faj ci doomu aadama. Am nañ yaakaar ne buñ koy commencé nag dañ koy commencé ak ñaar yi, muy lem ak laaj.
Xam naa ne suñu émission ci lañ koy commencé incha allah. Di xamal nit ñi ne doomu aadama muy nit saa yu jaaxlee rek dafa war a dellu ci boromam subhanahu wa taala ñaan ko. Dafa war a dellu ci boromam ñaan ko mu dimbale ko. Ñaan nag dañ ko defee ci alquran, dañ ko defee ci ñaan yi nga xam ne nit Yàlla yi ñoo ko tëgg, dañ ko defee it ci garab, dañ ko defee ci ay tur Yàlla yoo xam ne ci ay lim lay tege. Dina demit ci lu mel ni ki benn ci ay aaya ci biir alquran yu ñuy jël di ko jëriñoo, nga xam ne lu wóor la, waaye it lu fi mag ñi bàyyi la, mu nekk lu am solo. Xam ngeen ne feebar bu mel ni ki tension, diabète ak hémorroïde, bopp buy métti, tànk yuy métti, ndigg luy métti, impuissance sexuelle, éjaculation précoce, yooyu yëpp danañ ci indi ay tegtal ci ay jamono incha allah. Dinañ ko wutal bis spécial boo xam ne bu ñëwee loolu rek lañ ciy waxtaane, mooy émission spéciale pour faj. Nga xam ne mboolem cër yi nekk ci doomu aadama benn bu nekk li ñu suñu borom wërsëgal ci ay tegtal ci cër booba dinañ leen ko waxal. Émission bi nag amagul tur, ndax tey mooy premier numéro bi ñu war koo lancer nii, soit ñu tuddee ko faju wala ñu tuddee ko faj sa bopp, waaye daal tur bi moom ñi ngi koy xalaat ban tur lañ koy jox boo xam ne du correspondre ak tur yi nga xam ne moom lañ fi fekk incha allah. Waaye it garab yi nga xam ne mooy garab bi Sénégal yi, te muy suñ garab yi ca àll ba, am na luñ ci gëstu, danañ leen indil ay tegtal ci lu baax ci xol buy métti, ndigg luy métti, tànk yuy métti, ndoxu siti ak mboolem feebar yi nga xam ne doomu aadama daf koy jànkuwanteet. Garab yi nekk ci àll bi dinañ toog fii wax la ne garab gii nii moom ngay jël jëfandikoo ko pour feebar sàngam. Waaye it lu mel ni ki ñi nga xam ne dañoo bëgg ay ñaan jëm ci wàllu ubbeeku, ñu wax la aaya yi nga xam ne moom ngay jël ak xob ya muy àndal wala reer ya muy àndal, musluwaay aaya ya muy àndal, ak bu fekkee yuy ànd ak reen la wala yuy ànd ak xas la wala yuy ànd ak ay xob la, bayre, mboolem li nga xam ne dañoo fekkoon suñ mag ñi di ko jëf fii ci Sénégal ci xam-xamu lasaraar ak xam-xamu baatin, am na luñ ci dajale. Lenn lu ci nekk buñ ci yeggee incha allah dinañ leen ko baaxee. Di ñaan Yàlla nag mu dimbale ñu, may ñu kàttan, may ñu wér, may ñu sago ba lii ñu mébét ñu mën koo def incha allah. Yàlla nañu Yàlla dimbale, defal ñu sutura. Bi nga xamee nag ne biñ leen di may rek ci suñu premier numéro bi pour lancer émission bi nga xam ne day dox ci mbirum faj, ñaan ak yi li làmb loolu yépp, mooy li sonal doom aadama yi, jaaxal ñépp, Te mooy mbiru tension. Daañ leen indil njëriñ li nekk ci laaj, njëriñ li nekk ci soble, njëriñ li nekk ci lem, njëriñ li nekk ci ñambi, njëriñ li nekk ci batañsa, njëriñ li nekk ci salaat ak yu nu mel, tamaate, yooyu nga xam ne carotte, yooyu nga xam ne ay lëjum lañ, ñu koy utiliser fii ci réew mi, mu nekk ci marché bi yomb lool. Limon, orange, goyave, mandari, pomme, yépp benn bu ci nekk am na lu muy def ci doomu aadama. Mais nag malheureusement ñu bari xamuñ ko. Yàlla ñu Yàlla dimbale ba niñ ko bëggee ñu amee ko incha allah. Waaye nag recette biñ leen di jox, nga xam ne képp koo xam ne yegg nga 40 ans, soo koy jëfandikoo suñu borom mën na laa dimbale, musal la ci lu bare bari, musal la ci lu mel ni ki tension ak yeneen i feebar sax incha allah. Mooy garab gu bari njëriñ gii, lëjum bu bari njëriñ bi mooy laaj. Arab di ko wax asowum. Képp ku ko man laa wax de, ku ko man na nga am sa doomu laaj denc ko ci kër gi. Na nga am sa doomu laaj nga denc ko ci kër gi. Saa yoo xëyee, boo ndékkee ba suur, nga teqi ñaari doom ci doom bu mag boobu, nga dindi ci ñaar, xolli ko, dindi fil bi ci biir, nga def ko ay morso morso, nga naan ko. Boo xëyee, boo ko saxoo une semaine, di nga gis résultat bi incha allah. Ku sa tension yëkkati, hypertension, hypotension, da koy régler. Yow essayé li ma la wax. Su fekkee ne sa tension dafa yëngu, fexeel ba yónnee ci boutique ba wala nga laaj soxna si mu jox la laaj. Doomu laaj bi nga jël ko teqi ci ñaar, nga daggete ko, def ko comme ay comprimé. Waaw, def ko comme ay comprimé, nga daal di ko naan, jàllale ko ak ndox. Nga toog 10 minutes nga xool. 10 minutes laa la may rek, nga gis résultat bi incha allah. Kon loolu ñu ngi koy may képp koo xam ne mag nga, âgé nga, nga di ko jëfandikoo incha allah, di nga gis njëriñ li. Beneen bis nag jàppaguñ ban bis lañ koy def, samedi lay nekk wala dimanche, ñu leen di indil seen émission bi nga xam ne moom mooy dox ci mbirum faj ak mbirum ñaan incha allah. Bu ñu demee ba ci kanam danañ ko def direct incha allahu taala. Di ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaay sayyidil wujud salawatullahi wasalaamu alayhi. Ki ngeen àndoon ci waxtaan wi mooy seen mbokk Oustaz Bassirou Thioune. Jaalana allahu min allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.